Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu desaat di leen ziar lu bari ci site bi Saloum Xam-Xam, ngeen ànd ko ak tafsir Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Seck. Comme ni ñu ko waxoon rek, fas nañu ko toppal ba tafsir bi jeex tàkk, incha Allah, ba mbégg sabbi isma. Di ñaan ñëpp ñu abonné te partage vidéo yi. Dina leeral rek comme saison yi ni ñuy def numéro 1 yi ak numéro 2 yi, 3 yi, loolu lépp nañ koy faral dañ koy toppee. Maanaam foo gis chiffre bi ci topp rek, xam ne chiffre bi féetee kaw, bi ko féetee suuf moo ci topp.
Lazina ña nga xam ne utubihon toppoon nañ ay kilifay saytaane, mina lazina ca ña nga xam ne ittabahon topp nañ leen, taabihon mat boo ña doon topp ak ñañ doon topp ja bis danañ ci toppante wuñ ci Yàlla, ndax dañoo toppante ci jaamu xiram ak saytaane weddi. Ñooña bu keroogee wara aw da nga gis alhansaaba mbugal ma, wa taxattaxat te daggat na bihim ci ñoom al asbaabu yeleen boole woon ci àddina, ña xàndoon te xànduñu ci Yàlla, xànduñu ngir Yàlla, ndax xànd ci weddi Yàlla ak tooñ ak kufroog def lu dul noonu rek. Bu yowmal xiyaamee ku nekk da nga ngéeju, da ngay mujj di dëntalu ci sa moroom, naan ko moos bëgguma Yàlla, lu taxoon Yàlla bu ma ànd ak yow, bëgguma woon a ànd ak yow. Wa qaala dana wax la si na ña nga xam ne ittabaxoo toppoon nañ, naan law anna lanaa a xellante koon ñeexal ñu karratan ak delluwaay, ñu dellu ci xalaaxira rek, fa na tabara a ñu dëntalu ñun itam minhum ci yéen ñi la de, kama tabara oo comme ni ngeen dëñee min naa ci nun. Dégg nga de, ñett ña ànd te ànduñu ci Yàlla, bu yawmal xiyaamee ku nekk danaan su ma bu ka topp bu waxee kam topp ne ko yow laa toppoon, mu ne ko topp la ma, te yow da ngaa ñàkk fayda rek, waaye man topp la ma woon te nekkul sama yëguma la, fàttew ma. Kii ne ko bu ñu Yàlla delloo woon hadina, kon de wallaay danañ génn ci yow comme ni nga génnee ci ñun tey jii. Kazalika noonu de yurihim la leen wane laahu Yàlla ahmalahum seen jëf yu ñaaw ya de, hasaraatin mbir moom ñu di wéy rëccu alayhim ci ñoom, waaye rëccoo di xam keroog rek, waaye ñëpp ñu ànd te ànduñu ngir Yàlla, danañ yeddante rëccu te duñ mën a dellu si. Wa maa hum bi xaarijiina mina naar, ñoom ñëpp safara la ñuy dugg te duñ génnati ba faw. Kono yal nañu Yàlla musal ci loolu. Yaa ayyuha naas, yéen nit ñi gëm ñi, kuloo lekk leen, mimma fil ardi li nekk ci suuf, xalaalan mbir mi muy dagan de, tayyiban muy aji teey, wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati saytaani, ñalli saytaani yi, innahu naka saytaane dey aduwwun noon la lakum ñeel leen mubiinun bu bir ak noone. Innama yaamurukum du leen digal moom saytaane bi soo i lu dul lu bon, wal fasaayi ak i ñaaw téef, wa an taqooloo du leen digal lu mooy ngeen di wax alallaahi warala Yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut de, di haraamal lu dagan loo xam ne Yàlla haraamalu ko, ngeen daganal loo xam ne dafa haraam. Loolu rek la leen saytaane di yóbbee. Kon daw leen saytaane. Wa isaa qiila bu ñu waxee lahum ñeel xéefar ya ne leen ittabi'u topp leen ma ansala la wàccee na ko Allahu Yàlla, te mooy wi tawhiid, wéetal Yàlla ak lekk yu dagan yi te bàyyi yu haraam yi. Xaaloo yéefar ya ñu nga naan bal bàyyil nattabi'u danañu topp ñun kay maa alfaynaa la ñu fekkoon alayhi ci ñoom aba ana sunuy baay. Boo leen xaayee jaamu xërëm ak sir ak bokkaaleeg Yàlla, ñu ne la ñun kay la suñuy baay nekkoon rek ca la ñuy nekk, ndax diinay baay pour doom ba ko dafa jafe de. Yéefar yi noonu la ñu mel, boo leen ne bàyyi leen li ngeen di def jaamu xërëm te jaamu ji Yàlla, bal nattabi'u ma alfaynaa alayhi ci moom aba ana sunuy baay, mu ne awalaw kaana, mo ndax ñoom dañuy topp nag seen baay doonte nekkoon na abaahum seen baay laa yaxqiloona xamuñu say an dara ci mbiram diina, doonte seen baay sax amuñu woon xel ak xamuñu woon dara ci mbiram diina itam, la seen baay nekkoon rek la ñuy topp. Kon ñoom musiba dal leen di. Wala yahtadoona te seen baay sax jubuñu woon, ñoom duñ jéem a jubbanti seen bopp bala ñuy dajeeg seen borom, ndax naan la seeni baay nekkoon rek ci la ñuy nekk. Wa masalu lazina, misaalum ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi, kamasali lasi boo leen di xoo jëmee leen ci Yàlla, jëmee leen ci wéetal Yàlla. Nee na misaalum ku weddi Yàlla boo koy xoo jëmee ci Yàlla ni muy mel, kamasali lasi dama mel ni waajoo xam ne yen xequ day rek ni ngay woote bi maa ci.
Loo xam ne laa yasmahu du dégg. Ilaa duhaa an lu dul ay xoote wa nidaa an akub jéebaane. Dégg nga, ngay yow nag nga di ko xooxee rekku. Naan ko bar, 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 wala nga di ko rekku noonu. Yan xequ mooy rekku. Nga xam ne yëf yi du ànd ak baat. Loolu boo koy xooxee ku dul dégg, du la wuyu lu mu yàgg-yàgg. Déedéet. Summun, way tax lañu walis dégg dëgg. Bukkumun, way luu lañu walis wax dëgg. Humyun, way gumbo lañu walis gis dëgg. Fahum, ñoom, laa yaqiloona, duñu am xel ci mën a waaru de. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm yonent beek Alquran, kuloo, lekk leen, mina tayyibaati, ci yu teey yu dagan yi, maa rasaqnaakum, ca lañ leen warsagal. Waskuru, na ngeen sant, in kuntum, dem nekku ngeen, tahbudoona, di jaamu, iyaahu, Yàlla. Bu fekkee Yàlla ngeen di jaamu daal, lekk leen lu dagan ci lim leen warsagal moos, te jaamu sunu Borom te sant ko nag. Innama harama, naka dana ma haramal, alaykum, ci yéen. Mu ngi ci waxi sariya ba tey. Almaytatu, taw li mu doon wax ci tawhid pare na, léegi mu ngi bëgg a ñëw nag ci wax yi nga xam ne ñoo dagan ak ñoo xaraam ci mbiri fiq. Mu ne innama harama, naka dana ma xaraamal moom Yàlla, aleykum, ci yéen, almaytatu, médd. Médd mooy lépp loo xam ne dafa dee te rendiwuñ ko. Ñu ne Muhammad kay moom kenn xamul lu Yàlla rendi mu ne daganut, lu mu rendeeg loxo mu ne moo dagan. Ah, diina bi munasabatil naqli la bi munasabatil aqli. L'islam kenn du ko teg ci xel, dañ koy teg ci naqlu, dugal doxal ko ci xatte. Mu ne xaraamal nañ ci yéen am medd, wa damm, ak deret. Deret joo xam ne dafay puufu boo rendee gàtt, deret ji nga xam ne mooy def caw di génn, jooja dafa xaraam. Wa lahmul xinsiir, yàppu mbaam xuux ak mbaam xàll. Ñaari xeet lañ, bii ci àll lay nekk mooy mbaam xàll, beneen bi mbaam xuux la, ci kër lay nekk. Nee nga yooyu mbaam yooyu dañoo xaraam. Wa ma uhilla, ak loo xam ne baatale yëkkateef na baat bi ci rend ga li xayrillaahi, ci lu dul Yàlla. Ak loo xam ne bañ koy rendi dañoo tudd weneen tur wudul bismillah. Loola itam daganut de. Fa man utturra, waaye nag koo xam ne loru nga, koo xam ne kii loru xiif nga ba léegi boo lekku dee. Léegi gis nga medd wala gis nga lu ñu rey ci lu dul ci baati Yàlla yii, wala gis nga deret. Ah, fa man utturra, koo xam ne loru loru na nag, xayra baaxin, ci duhut aji jéggi dayoo. Dégg nga, duhut aji bew. Kooku wala haadin, te duhut aji dëng. Dégg nga, ndax daal fi mu ne bu lekku day dee te lii rek a fi sës. Bu boobaa falaa isma, déet bàkkaar, alayhi, di ko war ci lekk ga de. Inna Allaha, Yàlla, xafuurun, aji jéggal la mu ñi méngoog moom, rahimun, aji yërëm la ñi koy topp. Ya rabbi. Inna allazina, naka ñi nga xam ne, yaktumuuna, dañuy nëbb, ma ansala, la wàccee na ko Allahu Yàlla, minal kitaabi, ci téere bi, wa yastaroona, ñuy weccee, bihi, ak téere bi, samanan, njëg, xalilan, guy aji néew. Ulaika, ñooñu, maa yakuloona, duñu lekk, fi butoonihim, ci seen biir ya, illa naara, lu du safara de. Képp koo xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy lekk lu mel ni nger, dégg nga, wala neexal yoo xam ne moos daganuñu. Mu ne ñiy def loolu seen biir safara la ñuy lekk de. Wala yukallimuhum, du waxee leen laahu Yàlla, yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Bu waxee woon ak ñoom sax ñu yaakaar ne dana leen yërëm. Waaye bu keroogee lu ñu jooy jooy ak lu ñu yooxu yooxu ak lu ñu mën a def, Yàlla du wax ak ñoom sax, te safara lañ jëm. Wala hum, wala yusakkihim. Nee na te du leen laabal ci bàkkaar ya, du leen jéggal seen bàkkaar ya de. Wala hum, ñeel na leen, hasaabun, mbugal, alimun, muy aji métti. Ulaika, ñooñu, lazina, mooy ñi nga xam ne istarawoo, jandee nañ, addalaalata, cànku réer ga, wal hasaaba, mbugal ma ñu jandee ko, bil maxfirati, ci njéggal ga. Fama asbarahum ala naar. Ah, ñoo ko mën a muñ safara ñooñu. Fama, da nga koy taawil ma ne fama asbarahum ala naar. Cay ñoo ko mën a muñ safara. Mënuñ koo muñ de. Ma fa maaw taajub la. Fama mbir mu mag. Asbarahum, muñ loola na leen, ala naari, ci safara ëllëg. Nee na saalika, loolu de, bi anna laaha, naka Yàlla, nasala, wàccee na, alkitaaba, téere ba, bil xaq, ci dëgg. Wa inna allazina, naka ñi nga xam ne ixtalafoo, wuute nañ, fil kitaabi, ci téere bi, la fi siqaaqin, ñu ngi ci wuute, baxiidin, bu sori dëgg. Ñi nga xam ne ñoo wuuteeg alquran ak lislaam, di wut leneen lu ñuy jaamoo ji Yàlla ak fu ñuy wuutee ji ngërëmal Yàlla. Ñoom de ñu ngi ci wuute bu sori dëgg, boo xam ne bokk dëgg dëgg. Laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala. Nee na yahuud ak nasaraan ñoo doon werante foofu. Ni ne zaama nasaara anna al birru fi istiqbaali jihati tuloohi samsi.
Nasaraan ñu ne daal yiw topp Yàlla mooy jublu xibla rek di def la ngay def. Yahood ne déedéet, jaanibil xar bi jublu sowu kay di def lu baax, loolu mooy birru. Yàlla ne leen déedéet nag, yéen ñëpp laysal birru, déet topp Yàlla, antuwaloo ci ngeen jubale wujuhakum seeni kanam xibalal masriqi ci wàllu penku wal maxribi ak sowu, walakinal birru li fi nekk jaamu ak topp Yàlla, man amana mooy ku gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba laaxiri bala aji mujj. Gëm Yàlla gu wér mooy jiitu, moo koy lal jakk. Wal malaayika nga gëm wal malaakati ak malaaka ya, wal kitaabi ak téere bii di alquran, wa nabiyina ak yonent yépp nga gëm ne ñoom ñëpp Yàllaa leen yónni woon. Wa aata mu joxe itam almaala halal halaa hubbihi ànd ak bëgg ko. Waxuñu halal yoo xam ne amatula ci benn soxla nga soog koo saraxe wala nga maye ko, waaye da ngay xamee halal ji ba pare am ci soxla, dégg nga, joxe ca ngir Yàlla. Nee na loolu moo di loolu mooy birru de, loolu moo di topp Yàlla. Nga jox ko ala alaaw bi ànd ak bëgg ko, nga jox ko sawil qurba boroomu jege ñaale ña la jege ci bokk wala ci waajur, ñoom nga koy jox. Wal yataama nga jox ci ay jirim itam, mooy koo xam ne baayam dafa dee te masooragut. Wal masaakiina ak koo xam ne dafa ñàkk ba amul dara, koo gis xam ne kii amul. Wam ni sabil ak musaafir boo xam ne tukkikat boo xam ne yóbbalam dafa jeex te yeggagut fa mu jëm, ñibbeegut fa mu dëkk. Wal wasaa'iliina ak ñi nga xam ne dañuy laaj di yalwaan di sàkku ku leen dimbale, ñooñu itam nañ leen jox. Wa fi riqaab ak jaam yi nga xam ne dañuy jotoo ngir bëgg a gore, ñoo seeni sang ñoo leen ne soo ma joxee nangam gore, ñuy hut loola ngir joxe ko. Nee na ki def yile waa xaama salaata te muy taxawal julli, wa aata muy joxe sakaata hasaka. Nee na loolu moo di birru de. Waaye jublu penku rek di këpp këppi di ba, wala jublu sow rek di këpp këppi di ba, loolu du biru de. Wal muufoona ak ñi nga xam ne dañuy matal bi aadihim ci seen kóolere isaa haahadoo bu ñu kóolerenteeg nit wala bu ñu kóolerenteeg Yàlla, kóolere googa duñ ca génn mukk. Nee na loolu itam birru la de. Wa saabiriina ak ñi nga xam ne dañuy muñ fil bahsaai ci jamonoy ñàkk, waxtu ñëwee dañuy muñ te sant, wala raay ak jamonoy feebar, bu leen feebar dalee lu métti métti ñu sant Yàlla te gëm ne Yàllaa leen ko teg, duñ ko jeeñ kenn, duñ ko fooge fenn naan diwa ma def nangam wala diwa ma wax nangam. Wahiinal baasi ak waxtu wa nga xamee ne ca la mbir may xew ci, waaye waxuñu itam dégg nga musiba dal la nga yooxu xalangu saañ saañ wax wax a wax a wax yu ñaaw ba mu neex la nga daal di ne léegi muñ naa muñ naa. Loolu waxuñ loolu de. Mu ne wahiinal baasi ulaayika ñi yor melo yile la tàmbalee ca laysal biru lañ doon lim. Ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne saddaqu dëggal nañ ci seen gëm Yàlla de. Wa ulaayika ñooñu hum ñoom al muttaqoona ñoo ragal Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu moom foo ko déggee rek xamal ne moos am na luñ bëgg a tege. Waaw, yaa ayyuha naasu nag mën naa xoyof, waaye yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm moom foo ko fi déggee rek am na lu Yàlla bëgg a tege loo xam ne moos war nañ koo def ngir ñu mën a bokk ci diina ji man cee nekk. Yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yonent bi ak alquran, kutiba farataaleef nañ aleykum ci yéen alqisaasu fayu. Mu ne ba yonent bi gàddaayee ñëw Madina dafa nekk fa fekkoon lawsu ak Xasraj ñaari giir lañ woon, ñu daan puugare wantoo ñenn ñi ëpp daraja ñenn ña. Ñu naan léegi ku rey kenn ci ñun danañ rey ñaar ci yéen. Koo xam ne kii daal ci lawsu la bokk, bu reyee ku bokk ci Xasraj dañ koy reyal ñaari nit, day fayu te ñaar la ñuy rey waaye duñu rey kenn, ndax ñu ne ñoo leen gën wala ñoo leen ëpp. Lislaam nag ba mu ñëwee ne déedéet, léegi kay ku rey benn bakkan bu ne dañ ko rey ci sababu kam rey rek, loolu moo di yoon. Kenn kenn la ñuy reyal waaye nit ka gën Yàllaa ko xam. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yonent bi ak alquran, kutiba farataal nañ aleykum ci yéen alqisaasu fayu fil qatlaa ca ñañu rey. Alhurru gor danañ ko rey bil hurri ci sababi su reyee as gor de. Waaw, waaye gor su reyee ab jaam duñ ko rey ca loola, dañ koy laaj deya. Wal habdu jaam danañ ko rey bil habdi ci sababu rey jaam de. Wal unsa jigéen danañ ko rey bil unsa su fekkee dafa rey moromum jigéenam, waa dañ koy rey de. Fa man xofiya koo xam ne nag baleef na la ñeel ko, bu fekkee ne waa ji dañ koo rey Bàyyi ñetti, mu bàyyi ñetti doom. Kenn ka jóg taxaw ne léegi man baxal naa ki rey sama baay. Ñu ne kon léegi duñ fayu, dañ koy laaj deya. Dégg nga? Fa man xofiya, koo xam ne jéggaleef na, lahoo ñeel ko, min axihi ci mbokkam, shay un dara, kooku fatti baaxun, war na mu tofal ca nag bil mahrufi ci njëkk. Dégg nga? Ñu ne bu fekkee ne nit dafa rey nit ca Makka ba nga xam ne fa la lislaam di doxalee, dañuy fokk ka nga xam ne moo rey, andi ko ca buntu jumaa ja, ca buntu jàkka ja, dugalee ko buntu baabu salaam, jóor fa sa lañ su bari, xeew loxo yi, takk bët yi, sukkuloo ko foofa. Xoo nag nit ñi, bu xilimaan jullee ba pare dal di génn, taxaw ca buntu ba, dal di ne ko: yow diw sàngam? Mu ne waaw. Mu ne ko: ndax yow yaa rey diw? Mu ne waaw. Mu ne ko: ndax gëm nga alquran? Mu ne waaw. Mu ne ko: ndax xam nga ne ku rey dañ koy rey? Mu ne waaw. Ñu ne ah, mu ne léegi nag kon xam nga ne moos gannaaw yaa rey diw, léegi fokk dañ lay rey. Mu ne waaw. Mu daal di noppi moom elimaan ne tekk, ne léegi ku ci am looy wax waxal. Su fekkee ne doom ya mbaa ña war a doon néew ba kenn jóg na ci taxaw ne jéggal naa, jéggal naa ko, kon bu boobaa dañ koy daal di xeewi bàyyi ko, laaj ko nag diya. Waaye itam dañ koy wax ne ko jéggal nañ la, te bu ngoonee na nga ñëw suñ kër ñu invité la reer, nga wax nga reer ak ñun, waxtaan ak ñun, ñun ñëpp ñu bokk xam ne Yàlla moo dogal lii, waaye tayuloo ko wala boog boo ko tayoon itam bëggatuloo ko woon a def. Ñun ñu baxal ko, waaye waxuñ nag baxal ko ba pare naan di ko rëbbaat, naan bu ëllëgee wala bu ëllëgee bu ngeen seqatee dara nga ne damay fayu la nga ma defoon démb. Boo ko xasee baxal daal, njekk ak teraanga moo war a dox seen diggante. Waaw, mu di la dimbale nga di ko yërëm nag, te bañ koo forcé waati ci ne da ngay fay. Mu ne moom la ne, waaye fa man xofiya, koo xam ne baaleef na lahoo ñeel ko, min axiihi ci dereti mbokkam, say un dara, fati baaxoon war na mu tofal ca nag, bil maarufi ci njekk de, te mooy baxal ko ak dégg nga ak yóbbu ko ca kër ga, dégg nga, reer fa ak moom wala nga xañ ak moom, ngeen bokk waxtaan, mu jox la dëye ja nga xam ne moom la way donn ya war a jël. Wa daa un akuk jooxal. Wa adaa un war na itam ci aji rey ja. Buñ ko laajee diya, léegi mu joxe wa adaa un mu joxal diya ja ilayhi jëmee ca ña ko war a donn. Bi ihsaanin ci joxe goo xam ne dafay rafet nag. Waaye waxuñu ñu baxal ko ba pare mu bañ ne du joxe dëya, wala naan man lii laa xam, lii xamaguma ko, dama koy huti. Déedéet, na ko joxe ci xanam gu rafet nag. Wa adaa un bi ihsaanin. Saalika boobule hatte, taxfiifun ak woyofal la min rabbikum gu jógee ci seen borom de. Yahud moom, bu doon diina yahud, ku ca rey, dañ lay rey rek, xamut jéggale. Waaye diinay lislaam moom, bu fekkee am na ku la jéggal ca ñay war a doon néew ba, kenn dootu la rey. Bu fekkee ne nag kenn jéggalu la, Helimaan wax na loolu, kenn jéggalu la, léegi ñu door a rey borom. Buñ koy rey dañ koy sukkal, te ci suuf lay sukk, sàllañ su bari lay doon. Ndig bañ bu fekkee ne dafa tojal wala mu saw, kenn bañ koo gis, ñu suturaal ko. Tax saalika loolu le dey hatte boobule, taxfiifun ak woyafal la akuk yombal min rabbikum gu jógee ci seen boroom, wa rahmatun akuk yërmande goo xam ne moo ko def. Fa man ihtada, képp koo xam ne nag jalgati na ci aji rey, te ba tooñ aji rey ja, ba'da saalika gannaaw bu mu ko jéggalee ba noppi, dem ba yàgg mënatu da muñ, moom mu far wàññee ko reyal boppam kañ ko reyoon. Ah, fa lahu ñeel na ko azaabun mbugal nag alimun muy aji métti ci àllaaxira de. Wala kum ñeel na leen fil qisaasi ci fayu, hayaatun ab dund de. Bu fekkoon ne ku rey ñu rey, ah, léegi day wàññeeku de. Waaye dee du gën a bari. Réew yi nga xam ne moos doxaluñ diine xatte lislaam boobu, waxtu bu nekk nit a nga fay rey nit. Waaye bu fekkoon ne moos ku rey ñu rey, bala nga koo, bu ko kenn defee bañ fayu, bala nga koo gisati, dana sori de, dana yàgg de. Waaw. Yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi, la'allakum, ndax yéen, tattaqoona, ngeen ragal Yàlla ci bañ a rey, ngeen ragal fayu ba bañ a rey kenn. Kutiba, farataal nañ, alaykum, ci yéen, iza hadara, bu teewee, ahadukum, kenn ci yéen, almawtu, dee. Koo xam ne kii da nga feebar feebaru dee, ba tollu ndiggante mu wóor la ne amatula ci yow yaa sa bopp yaakaar. Farataal nañ ci yow, in taraka, ndem bàyyi nga xay, ndem bàyyi na xayran halal, mu Farataal nañ ci moom alwasiyatu, dénkaane. Loolu mu ngi wàccoon, ñu ne aaya ji dañ ko man suuxal, ndax loolu ba muy ñëw booba aaya miraas ñëwagut. Waaye léegi bi miraas ñëwee, képp koo xam ne dangaa dénk koo xam laa wasiyata li waarisin, sa ñaari waajur yim nar a tudd si fii ak sa doom yi nga xam ne da nga leen a gërëm baa nga sant leen, boo leen waxee ne nañ leen jox ci sama xalal nangam, yoon da koy dindi, ndax laa wasiyata li waarisin la wax. Waaye lii moom moo jëkk aaya miraas jëkk. In taraka, bu bàyyee, xayran halal, farataal nañ ci moom alwasiyatu, dénkaane, lil waalidayni, ñeel ñaari waajuram. Mu ne sama ñaari waajur nañ leen jox nangam. Wal aqrabiina, jege ñaale ya, bokk ya. Mu ne nañ leen jox nangam, ni ki jarbaat ya ak ñeneen. Bil maaruf. Waaye jarbaat du donn. Te kon su fekkee ne aji borom xalal ji daf koo gërëm, te xam na ne bu deexee doom yi bu ñuy miraas xalal ji duñ ko ci jox dara, baax na léegi moom ga ndax moom donnut. Wal aqrabina, ak i jege ñaale, bil mahrufi, ci maandu nag, lu jub. Te itam la ngay joxe bu mu doon loo xam ne day xañ say doom. Sa sulusu alal daal, buñ seetee sa alal li nga ba, buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn ba sañ nga koo dénkaane ñu jox ko ñoo xam ne duñ la doon. Waaye bu dee sa waajur wala sa jege ñaale koo xam ne yéen a bokk ci xamula doom, boobaa kooka ci ba masala miraas da koy daal di dàq. Xaqan, dëgg la, alal muttaqina, ci ñi ragal Yàlla de. Waaye laa jooju lañ ko masu. Mu ne faman badalahu, képp koo xam ne soppi na dénkaane ba, baadama samihahoo, ci gannaaw bu mu déggee te xam la néew ko wax, fa innama bàkkaaram ba dina war na ña nga xam ne yu badiloonahoo, soppi nañu waxi néew ba de. Waaye su fekkee ne ñamu dénkaane jarbaat la wala meneen mbokk la te moom mu ngi am doom, ah, yow mi mu bàyyi, boo fekkee yaa ko soppi, yow bàkkaar ba yow lay war de. Inna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la waxi néew ba doon dénkaane, alimun, aji xam la itam kim dénk lan lay def de. Fa man xaafa, koo xam ne ragal na nag, min muusin, ci aji dénkaane, janafan, ak jeng, moo di daal kii de moo ma gën a jege, te xam naa bu moo fi jógee sama mbir lépp ci loxoom lay ne, waaye su ma ko dénkee ne sama jarbaat sàngam nañ ko jox nangam ndax moo ma doon liggéeyal, wala sama rakk sàngam nañ ko jox nangam te am naa ay doom ma ndax moo ma doon liggéeyal, su ma ko bàyyee noonu du ko def. Yow nga def ko yow ci waxtu wi ngay man, génnee jox ko ko. Nee na loolu moo gën. Fa aslaha, mu yéwénal. Aw dégg nga de, fa man xaafa, koo xam ne ragal na, min muusin, ci aji dénkaane, janafan, ak jeng, ki ñuy dénk daal hóolu huloo ko, xam nga ne daal lii nga koy wax ne joxal ma diw, benn juboohut ak diw, wala boog daal sawarut ci mbiram diw, wala daal du nit ku jub, dégg nga, nga ne nga yow mi moom xalal ji nga far jëlal sa yëfi bopp, ànd ba ca gétt ga, nga ne ko nag wii may naa la ko, yow sama jarbaat nga, ne wutal ko ay seede, te nag wa moo matut sa sulusu alal, seet leneen lu baax nga teg ko ci loxoom, ne ko xam naa boo ëllëgee moo fi jógee bu ñuy miraas duñ la jox dara, te yaa doon liggéey sama alal ji nangam ak nangam. Loolu de dana di am. Su boobaa loola danañ ko wéyal, ndigam yaakaar nañ ne buñ ko waxee ci kër gi te wanewuñ ko, wutal ko ay seede, mën nañ koo nangu. Booba fala isma, déet bàkkaar, fa aslaha, mu yewenal, baynahum, seen diggante ci lu maandu. Fala isma, déet bàkkaar, alayhi, di ko war ca loola de, moom mi moomoon halal ji. Inna Allaha, naka Yàlla, xafuurun, aji jéggal la mu leen, rahimun, aji yërëm leen. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm yonent bi ak Alquran, kutiba, farataal nañ, alaykum, ci yéen, asiyaamu, koor, kama kutiba, niñ ko farataalee woon, alal lazina, ca ña nga xam ne, min qablikum, jëkkoon nañu leen. Atum ñaareel ca gàddaay ga lañ farataal koor. Bañ ko farataalee itam, dañ daan wax ne boo xooree, dégg nga, bu jant bi xasee so, léegi mën nga di lekk ka naan, waaye waxtu woo nelawee ba xeexu rek da nga war a commencé haat xoor continuer, waaye doo mën a xeewu haat wéy. Te itam koor, te niñ ko daan pratiquer ba mu njëkkee wàcc, dañ ne ku xoor guddi gi ak bëccëg bi yëpp, genn góor du joteeg soxnaam. Loolu dañ ko xaraamaloon ci koor. Jàpp rek bëccëg bi, koor gi yëpp. Ñu di ko def nag ba benn bis Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, ndekete bi ñu waxee loolu itam, ñu bari ci sahaaba yi ñu ngi def bu guddee ñuy joteeg seeni soxna noppi rek, kenn xamul. Omar ibnul Xataab bis nag mu dem ci kër yonent ba di fa waxtaan ba guddi lool. Mu ñëw ci këram, fekk soxna si sangu defaru lool daal. Mu xool ko xool daal, mënu koo muñal, mu far ànd ak moom. Ba mu ànd ak moom ba pare daal di daw ñëw ci yonent bi ne ko: yow mi Yàlla yónni, Man de halaku naa. Léegi mu ne ko lan? Mu ne ko da ngeen waxoon ne ku xoor moos doo ànd ak sa soxna, te def naa ko. Léegi nag damaa bëgg nga seet lu Yàlla atte ci man, ñu def ma ko rek, ndax daal def naa ko, mënuma koo muñ te def naa ko. Léegi man nañ ma nañ kii. Alxuraan dal di wàcc nag, nekk nag léegi moom lay nar a nettali si fii ci koor ci kii bi. Daal di wax ne itam léegi guddi yi man ngeen di jonjoo ak di ànd ak seeni soxna. Te itam di tàmbalee fi jant bi soxee ba fajar di jot, lu fi waay soxla ci lekk ak naan, man nga koo lekk mbaa nga naan ko. Amul nelaw naa ba xeexu wala xeexu naa, dootuma, damay continuer waat koor. Ñu ne nag koor mi diine yépp ko amoon. Kutiba farataal nañ aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba comme niñ ko farataalee woon alal lazina ca ña nga xam ne min qablikum jëkkoon nañu leen ci ay xeet. Laallakum ndax yéen tattaqoona ngeen ragal Yàlla ci bañ koo moy de. Ayaaman ay fan la mahdudaatin yedi yu ñu lim rek. Fan la yoo xam ne yu tuuti la. Mooy wenn weer. Bu fekkee xat mi 12 weer la ak ñu ne wenn weer dong nga ciy xoor. Kooku kay wax dëgg Yàlla bariwut. Kon 10 weer yeeg benn yépp liibar nga ci di lekk ka naan. Su fekkee ne xopp la. Léegi nag moo mu ne ayaaman mahdudaat. Yoon léeg-léeg sax weeru koor 29 fan la. Bu fekkoon du laajkat yi nga xam ne dañoo tax a nut, weeru koor du mat 30 fan. Ndax ñu ne yonent bi dafa wax ne, dafa yëkkati ñaari loxoom, dafa ne asahru haza. Foofu ñaari loxo ya boolante ne ha def ko ñaari yoon. Ñetteel ba mu bank benn baaraam ba, muy 29. Mu ne lii mooy weer. Kenn jox, kenn jóg taxaw fële ne ko waaw, buñ ko gisul nag? Mu ne buñ ko gisul ngeen mottali ko fanweer. Waaw. Waaye weer 29 moom moo ci gënoon a bari. Te loolu la yonent bi waxoon. Waaye kenn jóg taxaw ne ko waaw, buñ ko gisul nag, 29 buñ ko gisul nag? Mu ne leen buñ ko gisul ñu mottali ko fanweer. Mu dellu waxaat ci hadis ba ne fa in xumma aleykum fakmiloo heddata sahbana salasin. Wa in, wala mu ne fa in xumma aleykum fakmiloo heddata ramadana salasin. Bu niisee daal, na ngeen ko mott, gisu leen ko, te kenn gisalut leen ko, na ngeen ko mottali 30 fan. Fa man kaana, ku nekk na mu minkum ci yéen jullit ñi, maridan di aji feebar, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki moo xam ne mënut koo boolee koor, fa heddatun, kon na ko limal min ayaamin ci ay fan uxara yeneen. Wa ala allazina, war na ñi nga xam ne yutiqoonahu xawuñ koo man, koo xam ne sax bu xooree balaa ngoon muy xaw a bëgg a dee, dégg nga, wala sax xattanatut ko ngir màggat, wala xattanatut ko ngir feebar, ñi nga xam ne docteur yi ñoo la ne mënu la ko, wala sax koo xam ne dafay nàmpal, yor na doom ji te bu xooree du am benn soow, te xamut xaalis bu mu jëndalee doomam, u dégg nga de, wala koo xam ne moos dafa hëmb, te léegi bu xooree docteur nee na ko doom ji nga hëmb day far loru, ñooñu war na leen moos ñu dog ba loola jeex ci ñoom, ñu fay kii ga, ñu fay koor ga. Wa ala allazina, war na ñi nga xam ne yutiquunahu xaw ñoo xam kattan, nga xam ne buñ wooree balaa ngoon ñu bëgg a dee wala ñuy bëgg a xëm, war na leen fidyatun jot de. Taxaamu masakina mooy ñamu miskin. Kooka moom day saxal bis bu ne, gannaaw mën a tut ngir màggat wala mën a tut ngir feebar boo xam ne yaakaarut wér. Bu boobaa léegi liñ ko teg ci koor gi mooy bis bu nekk bu ngoonee mu natt muut, jox ko benn miskin, jox ko ab jullit rek. Waaw. Mën naa wut ab 100, wala boog ñu wut am mburu. Ñu ne mën nay wut bis bu nekk kilo mburu, waaye kilo mburu matul lekk. Waaye bu fekkee ne joxe nga lu tolloog kayitu 100, bu demee ci restaurant ba dana fa mën a lekk ba suur. Kon bu boobaa bu fekkee ne mën na loolu, loolu lay faral di def moom kii bi, moom mi nga xam ne dafa feebar ba mën a tudda koor, te yaakaarut itam ne feebar bi luy wér la, ndax feebaru biir la boo xam ne bii cancer kii la, ulcère la, li ñuy wax ulcère. Waaw, yooyu nga xam ne borom man bu xiifee bëgg a dee, bu reggee di bëgg a dee. Taxamu masakina nee na kon fidyatu na wut njotu fidyatu taxamu masakina, ñamu miskina. Fa man tatawaxa, koo xam ne coobarewu na nag xayran, dañ la noon mel mudd ngay joxe bis bu ne, waaye yow xoomal nga te mën ngaa joxe lu ëpp muut, nga coobarewu joxe loo xam ne ëpp na muut ci bis bu nekk, xayran hiw, fa huwa moom loola xayrun moo gën de, lahoo ñeel ko. Wa an tasoomu, waaye nag bu fekkee ne itam Man ngaa xoor yow mi tukki. Wa an tasoomoo, ngeen xoor, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen ci dog gi de. Moo gën jotu. Moo gën itam. Am nga sañ-sañu yow mi ne ci tukki mi nag, nga dog sa koor gi ba ñibbi, wala ba weer wi dee, nga fay ko. Waaye ngir yaari yëf la ko gënee. Moos benn bi mooy fani koor gi, fani koor gi rek la. Bokkul ak yeneen fa iddatun min ayaamin. Yeneen fan ngay limaat rek yeneen, te bu boobaa yooye bokku ñoo fani koor. Ñaareel ba mooy nit ñi ñëpp dog, yow ngay xoor, ñëpp mënuñ ko. Moo tax boo nekkee ci tukki wala nga amee feebar boo xam ne mën ngaa sooxaaleeg moom koor, def ko moo gën. Dégg nga de. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum, dem nekk ngeen, ta'lamuuna, di xam ne moo gën, def leen ko. Sahru ramalaana, mu ne weeru koor, la si mooy weer wi nga xam ne unsila, wàcceef na, fii ci moom, alquraanu, alquran. Alquran ci weeru koor lañ ko wàccee lépp ci bu jógee lawhul mahfuus ñëw ci asamaanu duniya. Ñu di ko wàccee par tuuti tuuti nag. Lazina, ña nga xam ne, utubihon, toppoon nañ ay kilifay saytaane. Mina lazina, ca ña nga xam ne, ittabaxon, topp nañ leen. Taabihon mat boo ña doon topp ak ñañ doon topp. Ja bis danañ ci toppante wuñ ci Yàlla. Ndax dañoo toppante ci jaamu xiram ak saytaane ak weddi. Ñooña bu keroogee, wara aw da nga gis alhasaaba, mbugal ma. Wa taqattaxat, te daggat na. Bihim, ci ñoom, al asbaabu, yeleen boole woon ci àddina. Ña àndoon te ànduñu ci Yàlla. Ànduñu ngir Yàlla ndax ànd ci weddi Yàlla ak tooñ ak kufroog def lu dul noonu rek. Bu yawmal qiyaamee, ku nekk da nga ngéeju, da ngay mujj di dëñtalu ci sa moroom, naan ko moos, bëgguma Yàlla, lu taxoon Yàlla bu ma ànd ak yow, bëgguma woon a ànd ak yow. Wa qaala, dana wax la si na ña nga xam ne ittabaxoo, toppoon nañ, naan law anna lanaa, a xellante koon ñeexal ñu, karratan, ak delluwaay, ñu dellu ci xalaaxira rek. Fa natabara a, ñu dëñtalu ñun itam, minhum, ci yéen ñi la de. Kama tabara oo, comme ni ngeen dëñee, min naa, ci nun. Dégg nga de, ñett ñett ña ànd te ànduñu ci Yàlla. Bu yawmal qiyaamee ku nekk danaan, su ma bu ka topp, bu waxee kam topp ne ko, yow laa toppoon, mu ne ko topp la ma. Te yow da ngaa ñàkk fayda rek, waaye man topp la ma woon, te nekkul sama yëguma la, fàttewu ma. Kii ne ko bu ñu Yàlla delloo woon hadina, kon de wallaay danañ génn ci yow comme ni nga génnee ci ñun tey jii. Kazalika, noonu de, yurihim, la leen wane laahu Yàlla, ahmalahum, seen jëf yu ñaaw ya de. Hasaratin, mbir moom ñu di wéy rëccu, alayhim, ci ñoom. Waaye rëccoo di xam keroog rek. Waaye ñëpp ñu ànd te ànduñu ngir Yàlla, danañ yeddante rëccu te duñ mën a dellu si. Wa maa hum bi xaarijiina mina naar. Ñoom ñëpp safara la ñuy dugg te duñ génnati ba faw. Kono yal nañu Yàlla musal ci loolu. Yaa ayyuha naas, yéen nit ñi gëm ñi, kuloo, lekk leen, mimma fil ardi, li nekk ci suuf, halaalan, mbir mi muy dagan de, tayyiban, muy aji teey. Wala tattabi'u, bu leen topp, xutuwaati saytaani, ñalli saytaani yi. Innahu, naka saytaane dey, aduwwun, noon la, lakum, ñeel leen, mubiinun, bu bir ak noone. Innama yaamurukum, du leen digal moom saytaane.